أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokk groupe famille Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte lool ak kontaan di dellu siwaat àndaat ak yéen ci suñu dars Jawahir Rasail, ci lettre ñaareel bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim bindoon na ko waa Thiamène Kër Baay Daam. Keroog ñu jëloon ci dara, tey nag incha Allah ñi fas yéene ci jëlaat dara, incha Allah fu ñu ci Yàlla yemloo rek ñu yem foofu. Jox nuyu bi suñu sëriñ Cheikh Mamadou Bachir Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab, mu séddale ñu ko mboolem rakkam yu baax yooyu, Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane, Cheikh Mouhamad Arabi ak seeni njaboot ñoom ñëpp, ak mboolem njabootu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab ak fu ñu mën di ne. Di nuyu Cheikh Baye Cheikh Omar Niass, soxna Maam Talla bint Cheikh Seydi Arabi Niass, soxna Mariama bint Cheikh Tidiane Niass, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci programme groupe bi, ñu joxal mu nuyu bi seeni mag, waaye joxal ñu ko seeni papa, joxal ñu ko seeni rakk ak seeni njaboot yëpp rek. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf. Kon waxoon naa la dars bi passé ne lettre bi Cheikh Ibrahim mu ngi ko bindoon waa Thiamène Kër Baay Daam ca Gambia. Mag ñi baax ñu fi nekkoon, àndoon ak maam Alhaji Abdullahi, nekk ay waajur ci Cheikh Ibrahim, ñoom la ko bàyyi bindoon. Waxoon naa la ne leen keroog bi mu leen bindee lettre bi, waxoon naa la keroog ñaanal na leen. Ñaan yooyu Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Lim leen ñaanaloon mooy Yàlla wërsëgal leen ñu am cafka ak gëm Yàlla ak dëggu ci njaam gi ñu war a jaamu Yàlla, ba mën a taxaw ci li nga xam ne Yàlla ñu ko sant. Waxoon na, ñaan na Yàlla te mu bind ñu ci diiwaan yi ñi nga xam ne ñoom la bëgg ak ñi nga xam ne ñooy ay tànneefam. Ñaanaloon na leen Yàlla na leen Yàlla méngoo te méngoo ñu. Kon nag tey ñu continuer ci lettre bi, ci ñaareelu xaaj ci lettre ñaareel. Cheikh Ibrahim mu ngi wax: faqad ataani min indikum muhibbuna as-sadiq Aboubacar Diagne, fa jazakum llahu anna xayran, illa anni usikum wa usi nafsi bima wasa llahu biha al umam qablakum wa wasaakum bihi, wa huwa taqwa llahi fi sirri wal jahri, wa taqwa huwa imtisaalu al amri wa ijtinaabi nahyi, wa akadu al ma'murati muraatu salawat al xams fi al jamaa fi awqaatiha maa al muhafazati ala taharati al maiyati, wal ujb kull al ujb liman yantasibu ila Allahi wa ila cheikhina atijani wa yaghfalu an salatihi aw an taharatihi wa yatayammam lissalati wa yadda'i annahu ma'zurun, wal usru la yadumu wala yu'mu al qabila, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, zalikum khayrun lakum inda bari'ikum, wa alaykum bi qira'ati al-wasifa ma'a al-ikhwani, faman tarakaha minkum maratan, faman tarakaha minkum maratan wahidatan ba'da wusuli kitabina fa nahnu bara'un minhu wa laysa minna wa lasna minhu, fa nahnu ma salaka tariqatana ila man amila bima na'malu bihi ma'a ashabina. Wala budda min tajdidi tawbati fi kulli waqtin wa fi kulli maqamin ma'a dawami muraqabati llahi fi sa'iri al-awqati wal anfasi, amalan li qawlihi ta'ala liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wajtahidu fi sidqi fi muamalati sayyidikum wa mawlakum bi haythu la yajid wahid minkum haythu nahahu wala yabghaduhu haythu amarahu, wa iyyakum wa mulabasati shay'in min al muharramati ila akhiri. Kon ñu ñëw rek ci tënk olof bi. Baay radiallahu anhu mu ngi leen di wax ne maa ngi leen di wax ne ñëw na ci yéen suñu soppe bu dëggu bi, Aboubacar Diagne, muy Baay Baabu Diagne. Waaye nag yal na Yàlla fayal ma leen. Baay Baabu Diagne dafa demoon ziyaara ji leen, ñëw dellu si Medina. Bim ñëwee nag, Baay ne Aboubacar Diagne ñëw na jóge ci yéen, sama taalibe, sama soppe bu dëggu bi.
Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Kon nag loo ciy déggee mooy santoon na leen ay ndigal ñi def ko, tere na leen ay tere ñi bàyyi ko, wala dajale nañ ko ay adaaya yu am am solo. Yii rek mooy mën a am: sant leen ndigal ñi def ko, tere leen ñi bàyyi, wala ñu jël seen alal ziyaara ko seen sëriñ. Moo tax mu ne Yàlla na ma leen Yàlla fayal, ndax Baabu Boubacar Diagne ñëw na jóge ko fii yéen. Ànd ak loolu yëpp nag mu ne maa ngi leen di dénk li ma dénk sama bopp, li may dénk sama bopp maa leen koy dénk. Sëriñ noonu lay mel. Boo julloo nit ñi da ngay julli, boo leen woorloo da ngeen di woor, booy saraxeloo nit ñi da ngay saraxe, booy digle sangu daal da ngaa war sangu. Bàyyi nag moom balaa digal kenn sangu fekk na moom sangu na bu yàgg yàgg yàgg, set na, mosta tilim te du mosta tilim. Mu ne maa ngi leen di dénk li ma dénk sama bopp, te mooy li Yàlla dénk xeet yi weesu woon yépp. Loolooy lan? Mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ragal Yàlla nag ci li feeñ yomb na, ñëpp di la gis ngay ragal Yàlla yomb na de, waaye làqatu fu kenn nekkut, war faa ñeme Yàlla, ragal fa Yàlla, loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Wala ragal Yàlla dëgg sax mooy nga janoog nit ñi toog wan leen ne damaa ragal Yàlla, waaye sa xol bi fi nga toog ak nit ñi kenn gisul sa xol, yow yaa ngi koy gis, Yàlla ngi koy gis. Nga ñeme Yàlla, ñeme Yàlla koo xam ne ëpp na, loolu dee baaxut. Moo tax mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla ci lu nëbbu, waaye na ngeen ragal Yàlla ci lu feeñ. Li nëbboo nëbboo nëbbu nag mooy suñ xol yii, nañ ci ragal Yàlla. Bu ñu kenn gisul tam nañ ragal Yàlla kem bi ñu nit gisee ni ñuy ragalee Yàlla, wane ne dañoo ragal Yàlla, nañ wane ne dañoo ragal Yàlla fuñ mënte ne. Mu ne ragal Yàlla nag mooy def ndigal Yàlla yi, bàyyi tere mi. Li gën a fade nag, gën a feddaliku, gën a dëgër ci li Yàlla digal nit ñi mooy ñu sàmm waxtu julli juróom te di ko defee ci mbooloo ma, ànd ak wattu laab ga di laab. Gis nga, diglewul lu may li Yàlla digle. Allahu akbar. Gannaaw ponk lislaam yi bi ci gën a foor gannaaw saxaada tey nii mooy julli, te loolu la leen dénk. Te éeféer yi ëllëg bu ñu duggee safara, bu ñu leen laajee la moo leen fi dugal, dañ daan wax ne ñun de daanuñ woon julli. Moo tax moom taalibi mi mu ngi leen di dénk na ne na ngeen di sàmm julli te ngeen di ko defee ci mbooloo ma, ndax julli ci mbooloo ma ëppee na julli yow kenn sa kër ci lu toll 20 daraja ak juróom-ñaar. Waaw, li ngay am sa kër, soo demee ci mbooloo ma la nga fay am dana mat 27. Amaana boo toogee sa kër doo am loolu. Moo tax dem ci jumaa ji julli ji ca mbooloo ma, loolu dara gënu ko. Te nee na ngeen di laab. Mu ne kéemtaan dëgg dëgg kéemtaan mooy kuy oote ne moom dafay askanu ci Yàlla, wala muy askanu ci Cheikh Ahmad Tidiane ne jullit la, wala mu ne taalibe Tidiane la, ba pare muy sàgganee julli wala muy bañ a laab, di tiimal julli gu jot. Bu julli jotee rek mu këpp këppal, bu ñu li xaamee rek nga tibb suuf door ci ron jumaa ji, wala jël ay xeer rek di pëkk pëkkal ne da ngay tiim, di oote ne yow taalibe Cheikh Tidiane nga, wala ngay oote ne yow ab jullit nga, bëgg nga Yàlla. Bàyyi mu ne loolu dee dëgg-dëgg mooy kéemtaan yi kéemaan, loolu dee dara gënu koo doy war nag. Mu ne nag ngant mënta sax tey, mën nga am ngant bu tax mënoo jàpp nga tiim, waaye bés bu nekk rek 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 tiim tiim rek, te nee nañ tax ab dëkk yëpp mënuñ di tiim. Kon nag déggal ne kon ñàkkut am na ñoo xam ne ña ngi doon caaxaanee njàpp. Moo tax loolu bokk na ci lim leen di dénk, waaye dénk nañu ko ñun ñi itam, képp ku koy caaxaanee rek xamal ne yow lay bàyyi di waxat. Mu ne wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illallah. Maa ngi leen di yëgal ne ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee koo, ci Yàlla la ñuy dellu. Kon wax ji rëy na de. Li lay wan ne wax ji rëy na mooy li ko bàyyi, li ci bàyyi du ko laale. Mu ngi mel ni kuy wax ak ñu dee, te dëgg la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, boo ko déggee mooy ne dëgg dëgg yëfi rëy na ba ëpp. Mu ngeen di fàttali nag ne ci Yàlla lañ jógee ko te ci la ñuy dellu. Te lii ngeen di jëf nii jëfi ku dee la, kuy dund warta def lii. Mu ne na ngeen tuub dellu seen borom, rey leen seen bopp, Yàlla ko digle. Nee na loolu moo gën ci yéen. Te ki leen bind tam muy Yàlla mi leen moom dafa bëgg bu ngeen defee ay tuuxi doona ba pare ngeen jàll rabi ko ne ko Yàlla baal ñu. Mu ne maa ngi leen di dénk ba tey ci biir ngeen di jàng wasifa ànd ak mbooloo, waxut yéen kenn kese. Mu ne képp ku ko def moom kenn kese kese kese, gannaaw boo xamee ne sama téere bi egsi na ci moom, maa ngi leen di yëgal ne kooku man génn naa ci moom ba seet wecci wecci wecci, te moom bokkut ci ñun, ñun bokkuñ ci moom. Walaysa minna, moom bokkut ci ñun, walasna minhu, ñun tam bokkuñ ci moom. La ilaha illallah. Het tet kon de ñàkk jëfee ndigali bàyyi daal li muy wane mooy bàyyi bana la, te ku bàyyi bàyyi ba Yàlla bàyyi. Beneen lettre sax wax na ko, nee na ñun duñ dañ ci kenn lu may koo xam ne Yàlla dañ na ci yow, yonent dañ na ci yow, Cheikh Tidiane dañ na ci yow, bàyyi dañ ci yow, ñeent ñi de kuñ dañ ci yow safar rek nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne maa leen di yëgal ne nag sama téere bi bu egsee ci yéen, képp ku delluwut gannaaw nekk ca la ma ko digaloon mu dem sóobu ci waat, def na ma ko bëggee ak ni ma ko santaanee, na ko wit ne moom bokkut ci man, ñun tam bokkuñ ci moom. Maa ngi leen di yëgal ne suñu yoon bi kenn du ci jaar ànd ak ñun ne ñun la ànd ak lu may dafay def li ñuy def ak ni ñu koy defee ak suñu àndandoo yi. Julli, woor, asaka, wasifa, wirdo, yooyu yëpp duñ ci caaxaanee benn.
Mu ne nag maa ngi leen di yëgal ne mënta ñàkk ñuy beesal suñu tuub ci waxtu bu nekk, nañuy tuub ci maqaama bu nekk, nañuy tuub, nañuy fuuglu Yàlla ci mboolem waxtu yi ak mboolem nokki gu ni nokki, na nga ci sóoraale Yàlla. Te ngeen xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na réglé leen seen bopp balaa leen ñu leen di réglé. Kenn ku ci nekk ci ñun bés a ngi ñëw dañ teg basket réglé la. Tey jii ku ci doon commerce, bés bu nekk boo xëyee ba wàcc da nga réglé, xool fi nga daanu ak fi nga am bénéfice. Waaye nag jullit bu nekk itam noonu la war a mel ci boppam. Ni mu war a mel ci boppam mooy su xëyee ba jant so, balaa tëdd ci lal, na xool tey ñaata tuuxi doona laa def, ñaata mbir laa xool yu ma wartoon a xool, ñaata laa déglu lu ma wartoon a déglu, fan ñaata barab laa dem yu ma wartoon a dem, ñaata yëf laa laal yu ma wartoon a laal, ñaata jaxase laa def, ñaata, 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 ñaata. Su ko defee nga réglé ko ba mu jeex, nga daal di koy tuubal sa borom. Yi nga xam ne Yàlla nga ko war a tuubal, nga tuubal ko Yàlla. Yi nga war a tuubal sa mbokk yi, nga tuubal ko say mbokk. Kon nag mu ngi noonu. Xam naa ne lettre bi yaakaar naa daal il faut ñu def ko ñeenti ñeenti leçon, ndax dafa gudd te bëgguma audio bi, kon dañ koy def vidéo mu gudd ba ëpp. Dégg nga, in uridu illa al islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lu ci jub Yàlla rek la, lu ci dëng ci man mu manqué wi la, ngeen baal ma ko. Kon nag kenn ku ci nekk na nga régler sa bopp balaay bés ñëw ñu lay régler. Seen mbokk loon Pape Makhtar Diouf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaageen jëf.